Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil habli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila din. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi nu toll, rawatina bis bu tedd bi ci sunu kanam, di bis yoo xam ne bis la yu màgg, yu tedd, yu am ngëneel, muy al asrul awail min dhil hijja, muy 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Ak màggam tax na sunu Borom giñ ci. Yàlla nag lépp lu muy giñ day tegtale màggug loola, day tegtale ngëneelul loola, te giñ na ci 10 fan yii: wal fajr wa layaalin ashr. Dafa giñ ci fajar, giñ itam ci 10 guddi yi nga xam ne ñoo jëkk ci Zil Hijja. Kon giñ googu yi mu ci giñ rek dafa tegtal màggaayam ak tedd ngam, rawatina bisu suba bi, di 9 fan yi nga xam ne woor ko am na ngëneel lu màgg a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor 9 fan ci Dul Hijja, Tabaski, sunu Boroom dana ko faral bàkkaar yi at mi mu weesu ak bàkkaar yi at mi mu dëgmal. Loolu def naa ngëneel lu ko gën a màgg amut, te ci bis boobu rek lañ ko wax. Ñu bàyyi lu xel foofu ne day mel ni werante yu bari day am ci diggante woor yawmu Arafata. Woor yawmu Arafa jubluñ ci jëmmi taxaw ga, waaye jëmmi jamono ji la. Xam nga Arafa tey ji lañ ko taxaw ca Makka, la tax mooy tey mooy seen juróom-ñeent ñoom, ñun na suñ juróom-ñeent suba la. Kon koor googu ñuy wax yawmu Arafata, kon 9 fan yi la, waaye du caage ne dafay dëppook Makka ci buñ lowut ay bis ci weer wi. Kon bu ñu gisandowut weer rek mën naa bañ a daje. Kon 9 fan yi nga xam ne mooy koor gi dëxli loolu mooy suba ci gaaw bi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee kon ñuy ndokkeel ñëpp ci bis yooyu ak ci bis bi ci kanam, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, sunu Boroom bàyyil nu ko fi, mu yàgg fi lool te wér lool, ba yim naalal Sëriñ Tuubaa fas ko yéene liggéey lépp sotti coleet ci kanamam, mu jiite na ko lu yàgg te lépp naanu ko moom, te lépp nag mu ci dolli ko ay ngërëmi Sëriñ Tuubaa ci jéego mu séq rek, Yàlla nay ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci moom. Te xam nañ ne lu gërëm loo Sëriñ Tuubaa rek ci lay dox. Ñu ko ñaanal bu baax a baax. Bis bi ñu dëgmal nag di bisu Tabaski, di benn xew-xew ci xewi-xewi lislaam yooyu jaamu Yàlla yi. Te li ko sababoon nag di ay mbir. La ci njëkk mooy ngir nattu, doon nattu ngëmu Seydina Ibrahim ak Seydina Ismail, fu ma nattu seen ngëm Yàlla ak natt seenu mën a muñ ak natt seenu mën a wommatu ci ndigali Yàlla yi subhanahu wa taala. La ca itam mu nekk ngir jàngale, ndax xalaatu bu rendi doom ak di leen sacrifier ngir jaamoo ko ay aliha, muy lu ñu tudde Yàlla ñoom, dafa nekkoon aada ju tasaaroo lool ci anam gu mag a mag a mag ci société yi jiitu woon, rawatina ci bilaadul Iraq wa Sham. Diggante Iraq ak Sham foofu la gënoon tasaaroo. Xanaa barin lu bàyyi daan jàpp ci loxob doomam yóbbu ko ci seen jaamukaay yi la ñuy tuddee Yàlla, Rendi ko fa ci kanamu seen timsaal yooyu ngir jaamoo ko ko wala ngir faj seen leen di aajo.
Way xam yi seede dal di gëm, bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man, moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam, moo tax ma wax ku déglu lii.
Rawatina
Yi ñuy wax du lii, waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam, waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam.
Rawatina su fekkee dañoo toll nag ci jamono joo xam ne dañoo am ay jafe-jafe, réew mi bekkoor wala ay wéri di bari wala ay musiba di xew, dañ naa neey Yàlla ji daa mer. Su ko def lay njëkk a dem xel ci joo jamono mooy def ay sacrifice. Kenn ku nekk jël la gën a ëpp solo ci li nga moom, la ca gën a tedd, gën caa màgg, ngir ne dañ ko Yàlla joojee. Amul lu gën a tedd ci doomu aadama nag doomam ji mu jur, mu rendi ko ci, mu rey ko ci rendi wala ci lakk wala tàbbal ci géej wala ci la boo xam ne deesa ci faate bakkan. Borom taala itam ci xam ngim xam ne rendig nit doomam bokk na ci li gën a diis ci bakkanu doomu aadama, te Yàlla bindul bindeef yi ngir mbugal leen, donte ñoom diisal nañ ci seen bopp yi, Yàlla moom moo leen gën a yërëm seen bopp. Kon na nga yërëme sa bopp na la Yàlla yërëme ko ëpp. Suñu doon nam ma yàq nag xeetu tadxiya boobu, xeetu sacrifice boobu, jël tànn nag ab xaritam, wa taxada Ibrahima xalila, mi Seydina Ibrahima alayhi salaam, ngir mu nekk misaalum jëf mi nga xam ne ci moom lay jaarale pexe mi muy yàqe aada jooju. Ci la ko digal mu rendi doomam Seydina Ismail. Kon demee ba koy rendi du jariñu ci xus, ndax lu ñëpp xam la. Sun boom wuutal wattee ko am kuuy mu mag a mag. Loolu nag mel ni risaala la, maanaam mel ni daal ab lettre wala message la boo xam ne dafa jëm ci mboolem waa suuf, mel ni ko leen di wax ne: yaa naasu yaa muslimin, laa tadbahu abnaakum wa in kuntum la mahalata fa'ilin fadbahu badalan minhum kabshan. Yéen nit ñi daal, rikk waay bu leen rendi seen doom, bu ngeen demee ba rendi mënta ñàkk nag, kon na ngeen ko wottee ab gàtt rendi ko. Waaye nag bàyyi bañ a ngir bañ mu doon loo xam day dem ba yàgg yàggu jamono tax ñu fàtte ko wala rappal ko, tax mu takke ko ak jaamu Yàlla goo xam ne day takko ak moom. Benn sha'ir mi sha'iril diin, te mooy jaamu Yàlla ak xaj. Nga xam ne arab yi ci loolu lañ jël nag misaal ci mbir moomu. Ci la nag aada jooju daal di yàqu nag tamaaman, muy aaday sacrifice doom jooju ñu doon def. Moo tax bi si na Abdul Muttalib nare nesere rendi doomam, mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xamee nesër na ko te fas ko yéene wéyal, waa Makka, waa Quraysh dañoo téye ci loxoom. Nga xam lam ko jote, lam ko mujj jote mooy 100 gëléem. Kooku Abdul Muttalib naroon na rendi mooy Abdullahi mi nga xam ne mooy bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy li indi ayid, ayidul adha, muy bis bi ñuy dëgmal. Ayid nag kon am na xikam yu tax ñu yoonal ko. Baatu ayid nag mi ngi jóge ci baatu ma awdatu, maanaam loo xam dafay ñëw di ñëwaat di baamu, ñu tudde ko lool ngir delsi gi muy delsi at mu nekk, di indi itam mbégte mu bees ak cant. Julli bi nag ñaari ayid rek la am, muy ayidul fitri ak ayidul adha, maanaam kori ak tabaski. Ñu yoonal nag ayid googi ngir sant Yàlla subhanahu wa taala ak wuuteeg yéefar yi ak musrikoone yi ci seeni ayid ñoom, ngir xadis bi Anas nettali ne xadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadinata wa lahum yawmaani yal'abuuna fihima, fa qaala: ma haadani alyawmaan? Qaalu: kunna nal'abu fihima fil jahiliyati. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma yowmal adha wa yowmal fitr. Ñaan bi yonent bi ñëwee Madina ngir gàddaay, da fekkoon yahud yi ñuy am ñaari bis yoo xam ne dañ ca daan fo, wala sax fekk nit ñi di feete ñaari bis. Mooy leen bis yi lum doon, dafa ñaari bis la yooyu daal dañ ca daan fo ak di ci bég ci jamonoy ceddo ga. Sallallahu alayhi wasallam ne leen Yàlla wotteel ne leen ko yeneen ñaari bis yu leen gën, te mooy bisub kori ak bisu tabaski. Kon yooyu mooy ñaari ay di. Waaye noonu sunu Boroom ci tawfeex ngëneel la mu dollil nu ca beneen bisu it ñun nun murid yi, muy bisu Màggal Tuuba ak bisu sant Yàlla moom it. Sun ñaari iid yi nag am ay sunna yu mu làmboo. Ba ci njëkk mooy bis la bu ñuy waaj, def ay waajtaay, sangu ca, sol ca lu yees, soo ko mënee defa sa kawar yaram, laal gët, waajtaay wu jekk. Ba ko ñaareel mooy bu fekkente ne bisu tabaski la, boo xëyee nga bañ a mos dara, da ngay jàpp ba julli gi iid gi ba rendi. Sopp nañ li ngay njëkk mos ci bis bi mu doon lu bàyyi ko ci tabaski bi. Loolu dañ ko sopp, lu am solo la. Ba ko ñetteel mooy jullee iid gi ci barab bañ koy jullee, taamu wuñ di ko jullee ci biir jumaa lu dul ngànt da ko waral. Waaye bu dee fu mel ni Tuubaa nga xam ne am nañ barab bari buñ ko jagleel, wala feneen fu mën a doon fa am na barab buñ ko jagleel wala ab bayal, su boobaa moo ca gën. Maanaam waa dëkk bi ñoo fay daje, góor ñaak jigéen ñaak xale ya, te jaxasoo bañ a am ci góor ñi jigéen ñi, ñu ci na am seen barabu bopp. Ba ko ñeenteel mooy dañ bañ caa waaj ci jigéen ñi. Maa jigéen moom bu ne waaj tey góor lañ ko digal, waaye jigéen bu mu ca waaj, bu mu ca lal gët, waaye na sol nag col ma ko lislaam sant, sutura yaramam bu baax a baax a baax a baax. Ba ko juróomeel mooy suy dox jëm jullikaay bu ma nee doxe tànkam ngir torox la moo gën, su ci amul ngant. Su ci amee ngant nag mu war, waaye dox ci lay gën a mën a toroxloo. Ak suy dellu mu jaar ci yoonu bokk te wam jaaroon bi muy ñëw. Bokk na ci tamit takbiir, muy kabar yu ñu kabar di wax allahu akbar. Soo ñëwee jullikaay bi nga di ko wax ba kër imaam di ñëw. Su imaam di xutba itam, diggante bi muy wax ay allahu akbar yow da nga koy wax, moom da ko wax ci biir, yow di ko wax ci gelu. Su jàllee nag gannaaw julli farata yépp nga di def takbiir. Mi ngi tàmbalee julli suba ak bisu iid bi, maanaam su jullee soo bisu iid ba noppi nga wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxtu julli wu dikkati nga def ko gannaaw julli farata gu ne ci diirub ayaam li ñu tudde ayaamu tashriq. Maa suñ demee ba ci bisu ñeenteel ba, bisu ñeenteel buñ bisu tabaski benn, ñaareel ba, ñetteel ba, ñeenteel ba, buñ ci julli soo ba wax ba noppi ci lañ koy bàyyee.
Ci sama xol baa mu ne gees sunu diggante ne depees ki ma gisee.
Dafay xam ci jullit bi nag mu woor benn bis ci yooyu. Bisu kori woor ko dafa xaraam, bisu tabaski ak ñaar yi bis yi yeesas woor ko dafa xaraam. Moo xam nag koorug neser la, moo xam koorug coobarew la.
Lu ma yëgul ne lu ma yëg ki ma gisee la ma taxam.
Tudd Yàlla googu ñu ciy tudd nag,
ni mu mel jàngal ma xel di ma alliwoy mahfuusi xol ki ma
sunu Boroom wax na ko ci Alquran, al ayyaamul maalumaat dafa am ak ayyaamul maadudaat.
Teew ma teew ci pey.
Ayyaamul maalumaat mooy bisi loj yi, bisu tabaski ak ñaar fan yi ci sës.
gise mu lampi xol Yoon wu ñu xal.
Ayyaamul maadudaat nag mi ngi tàmbale ci bu ñu julee ba ci suba sa la ca tàmbale ba ci ñetti fan yi.
Teel ma xel ràññeel ma xol.
Wa yazkuru smallahi fi ayyaamin maalumaat, waxaan ne wa yazkurullahi fi ayyaamin maadudaat.
La ma taam ruu jël ma ji.
Su ko defee nag, bu dee tabaski nag, gàtt bi nga xam ne moom lañ fi rendi, Am na luñ ca taamu.
taw ci tooli xol. Gisee la ma taxam.
Su dee xar jasan lañ ca taamu mooy xar moo xam ne lu mu gàtt gàtt dana am at.
Àndaale ki fit.
Loolu bàyyi lu ca xel lenn.
Dul yooy rekki fit ki ma
Am na ci xar yi raas yoo xam ne dañuy gaaw ak màgg, lu mel ni raas bi ñuy tuddee laadum.
sédd na ma Ma yër lu rafet.
6 weer képp su ko amee day daal tol na ko neex.
Ma taxam.
Soo laajut nag mën ngaa topp rëyaay bi nga jënd te fekk matum tabaski, waaw day matum at. Kon duñu xool rëyaay bi, waaye da ngay laajaale ñaata weer la am. Soo amee 12 weer mat na, su ko amagul nag matagul tabaski ak nu mën a toll. Bu dee béy nag dana mat at ba tàbbi bu baax ci atum ñaareelam, am ca weer wala ñaari weer lu mu gàtt gàtt. Bu dee xar nag kuy ma lañ gën a taamu, su jafee tàppaa nga baax na, su jafee bu jigéen ba baax na moo ci gën. Waaye bu jigéenu xar moo gën siketub bëy. Fekkee xar nag ñetti yëpp jafe na la, nga booy ba nga dem ci bëy nag sikket ba gën su jàllee bu jigéen ba. Waaye bu dee nag ak gileem moom daa mel ni suñ gox yi bariwut fuñ koy tabaskee. Bu dee safaan ba nag, bu dee xed yu nag ñi nekk Makka la ñuy def moom safaan ba mooy ca gileem la tàmbalee jëm suuf, gileem ba gën nag topp ca xar topp ca bëy topp ca. Waaye nag dañ cay moytu nag mboolem ayib yi. Gàttu tabaski su fekkee dafa pat maa benn bët la am matul tabaski. Su fekkee dafa wéeri di wéeri di gu leer naññi ba tey matul tabaski. Su fekkee day wér di ko woyof na goo xam ne teewu ko mën a ànd ak jur ga di fori ba ayut. Gàtt bu làggi bay sox sox bu metti matul tabaski. Gàtt bu amul dara ci garis matul tabaski. Ni ko noonu gàtt wax dafa am junoon ak ndof gu biir, wala xar mu lu moo xam ne mënta meem doyul tabaski. Ni ko noonu fekkee nopp ba dafa dagg te la ca dagg ëpp sulus ba, na suñ xaajee nopp bi ñetti xaaj, su fekkee la ca dagg benn xaaj ba lay tollal mu ëpp ko baax na, waaye su ko ëppee moo xam dagg la moo xam xar la, su ko ëppee doytut, maanaam buñ ko xaree mbaa ñu dagg ko tam ëpp sulus ba matul tabaski. Ni ko noonu geen ba su daggee ba tey noonu, geen bi su daggee te la ca dagg ëpp sulus ba ba tey matul tabaski. Fekkee ne béjjën ba dafa damm muy nàcc te wéragut matul tabaski, waaye su wéree nag ba nàccatul baax na. Waaye ku nekk nag mooy rendul boppam tabaski su fekkee amu ca ngànt, rendul sa bopp moo gën gannaaw bi imaam rende ba noppi. Salaa sa mas naa rendi ñaari kuy yu mag a mag yoo xam ne dafa am ay aqaray ne am laxay ne, mooy dañoo am ay béjjén yu mag, waaye itam nekk yoo xam ne dafa rax ñuul ak weex. Mu rendi benn bi ngir boppam ak njabootam, beneen mu ne defal naa ko sama xeet ci képp ko amul tabaski ba ba àdduna tukki. Bu ko defee nag ku munta rendi nag mën naa wut keneen ko ko wutu mu rendil ko. Jigéen mën naa rendil boppam, waaye ko rendi njëkk imaam nag day tabaski, waaye boo amutum tabaski léegi am ndaw rek la am. Ñi amul imaam nag nañu nattale rek fa leen gën a jege. Bu fekkoon am nañu imaam diggante boo xam ne xam jàpp na imaam war naa mën a julli ba war a rendi, ñu nattale ci loola rendi imaam jëleen gën a jege. Waaye tabaski ñetti fan la, muy bis bu fukkeel bi, soo ko jëmul bisu fukkeel baak benn, soo ko bisu fukkeel baak ñaar, bu ci nekk boo ko ci amee mën nga ko rendi. Waaye bisu njëkk ba gën nag da dal ci yor yor ba ci jant bi so. Koo xam ne nag bi da ko raw rek, bu ñaare ba ñett bi lu ci nekk mën na ko. Tabaski deesu jaay dara, deesu jaay dara, dafa xaraam. Ba ca der ba sax sañe su ko jaay, kala koy fay sax sañu ko caa fay, danga ko fay xaalis, waaye ndawal ga moom ñett lañ ca maye, lekk ca, sarxe ca ak maye ca. Su ko defee nag loolu bokk na ci li nga xam des na ko bàyyi ci des na ko ci bàyyi xel. Ñaan suñu borom àggale nu ci ak jàmm te nangul nu ko te fekkaloo na ko at yu baree baree bari yu ànd ak jàmm, xéewal ak mucc. Barke Seexul Xadiim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Moo mata xam, moo mata am, sëriñ bi gën ki ma gënal, moo ma gënal ki ma gënal, te moom ki gën ki ma gënal.
Am ko moo may mayu yaram, jaayante naak moom ba ma tal biteeki biir ku ma ci tal mooma ba kenn du ma la jël. Xol bi la fab joxub xolam shay'un min xisaisihi min yawmi alastu bi rabbikum ila waqtihi. Cheikh Samba Jaara Mbay neena, Cheikh Samba Jaara Mbay neena, waxtaan na maak moom ba matal waxtaanu xol wu ngeen yëgul, bu ne mu tabbi sama xol, mu yombalal maa xamam. Yow maa lastu ba fi tey musula tàggoo ki dunu may di yariru booba ba tey, diggante ndigg ki ruwaam, xam turi taalibeem bu doy, xam seeni baay ak seeni ndey, xam seeni kër, xam nañu doy. Ku ne mu ràññet lay mbiram, xam ña magante ak ña fay jiite du toflante ba tey, xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok du takke fii ba dem, xam aji wopp ak aji wér, xam ku ñu fajtal ba mu wér, xam aji topp ak ku ñu ber.